Salaam, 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 salaam. Sama gars yi, ñëw leen. Les 15 minutes ou 10 minutes de Maguita. Là, je suis à Fès. Zawiya, c'est Ahmed Tidiane Chérif. Zawiya baa ngi nii. Di ñaanal Sénégalais yi, di ñaanal ñëpp, di ñaan jàmm ci réew mi Sénégal, di ñaanal président Macky Sall. Dama ni man la Maguita, yéen a ngi may dégg, xale yi. Waa changement de situation bi ci réew mi, bàyyi ngeen ko. Wuy leen ma, man la Maguita laa wax, man la. Ma ni fii mooy Zawiya Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, fii la ku tedd ki tëdd. Man nag Maguita maa fi ñëw spécialement di ñaanal président Macky Sall, Yàlla may ko troisième mandat. Yéen a ngi may dégg, ma ni man la Maguita bu Pastef, maa ñëw fii ci zawiya bi di ñaanal président Macky Sall, Yàlla may ko xéewal ak gudd fan, di ko ñaanal jàmmi réew, di ko ñaanal jàmmi bitim réew. Waa sàmm jikko yi nag laa bëgg a waxal. Man Maguita maa ngi nii ci zawiya bi, yéen a ngi may dégg, waaye partagé leen mu law, waay na dem. Ñaanal naa kulli taalibe Cheikh, ñaanal naa Sénégal yépp, ñaan naa Sénégal jàmm, di fa ñaan xéewal. Di leen wax ni nag xale yi, yéen jeunes conscients yi, borom 30 ans yeeg 40 ans yi, président Macky Sall ngi liggéey de. Ok, zawiya baa ngi nii, ñi ñaa ngi ñaan ci jàmm. Waa sàmm jikko yi jël Sénégal yi rek bëgg leen a torturer, naan leen góor jigéen yi li ngeen di perte. Imam Ndaw, yow ngay bandi di wëyu, yow say affaire dañ cee teg suñ tànk de. Ñun dafa ñu de xale yi léegi. Dama ni ba yéen ngeen ni Macky ngi liggéey. E man la Maguita bu Pastef, Macky ngi liggéey. Ah, ginnaaw bi ma ñaanalee Sénégalais yi nag ba pare, maa ngi ñaanal papay Omar Ndiaye, fa mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jóge, ci barki Serigne Babacar Sy mi mu yaakaaroon, taalibe Cheikh bu mag boobu. Maa ngi ñaanal Koura Macky, borom les défendeurs de président Macky Sall. Koura Macky, yow ay doon care Macky ca kaw ca kanam. Troisième mandat la ñuy laaj ñun jeunesse bi, li ñu gis doy nañu. Man la Maguita, ma ni na yaatu. Feesa ngi, maa fi ñëw nànk ñaanal président Macky Sall, nay leeran. Imam Ndaw laa bëggoon waxal nag benn laps de temps, 2 minutes. Imam Ndaw, nga ni dangaa créer sa groupe noonu, yow yaak Abdou Xorum xakk xaw ma, je sais pas, ak Guy Marius Sagna mu perte moomu. Sénégal duñ leen bàyyi ngeen koy taal, parce que yéen ku leen xool ngeen taal Sénégal. Yéen nag Yewwi Askan bi duñ leen may toq. Yéen a ngi may dégg, toq duñ leen ko may yéen waa Yewwi Askan Wi, ngeen ñuy taal suñu réew mi. Macky lim nu defal fan yi suñu xol dàggul naan daal am Coupe d'Afrique, ibbi stade bu mag, tuddee ko maître Abdoulaye Wade, xale yi di jàllaañoo, ñëpp kontaan. Lu ngeen bëgg? Ñu jël réew mi teg ko ci ay loxo bandi. Man Maguita duma ànd ak bandi ak wuyu. Dama ne woon nag damay toog Pastef, mais maa déplacé wu, maa def déplacement de latéral nànk, ndax li ma gis sama doy. Ma kee ngi liggéey. Ah, yéen a ngi may dégg, ma ni man la Maguita, maa transhumé, maa ngi nii Fès. Ñaanal naa papay Omar Ndiaye, ñaanal Koura Macky ak sama xarit boobu nga xamante ni mooy Bapulo, Bapulo Jéeri. Yaa ma génnee ci saaga, yaa ma xëcc ci Macky. Dama ni Fès a ngi, kuy nëbbatu du ko wax. Sénégalais yaa ngi nii. Dama ni Sénégalais yi, xale yi, jeunes yi, bu leen kenn teg stress. Imam Ndaw kooba baraajoo bajj bajj bu bon la. Sàmm jikko yéen li ngeen war a wax dafa bëri. Violation de la femme a ngi fi. Xale yi daar nongo daar yi ñuy jàpp di leen torturer, di leen dóor ba seen yaram bi dagg, yaa ngi fi. Bërki démb, démb ci suba rek lañ ma envoyé benn vidéo, benn maître coranique jàpp benn booy, dóor ko ba yaramam bi dagg. Kuroma kay ma jox vidéo bi, xam naa daay fàtte, daf maa fàtte yónnee turu yaay ji, konoon ma wax ko fii. Dem leen wax ci violation de la femme.
Dem leen ngeen wax ci corruption, dem leen ngeen wax ci bokkaale bi. Ñun Sénégal ñoo ko moom. Ku bëggul Alaaji Malick, bëggoo Serigne Touba, nga ni góor jigéen ngay xeex, te ñun gisuñu fi ay góor jigéen. Ngeen ne da ngeen di sàmm jikko yi, te yéen a gën a bon ñëpp jikko. Ñun duñu ànd ak yéen ngeen ñuy tardeel. Bu leen ko xalaat. Wuy ma xale yi, dama ne partagé leen lii waaye mu law. Feesa ngi kër Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, loo fi ñaan mu nangu. Ma ni man Maguita, yéen a ngi may dégg, maa ni président Macky Sall troisième mandat da koy am far force. Ok, loolu laa bëgg mu leer. Imam Ndaw, yaa gën a bon jikko ñëpp. Wuyu bee bande bi, kacapan beeg mere stress bi yàgg nga ànd ak Guy Marius Sagna, moom kanamam googu di mel ni 32 pouces écran plat. Ngeen ànd ak Xrum Xax mu perte moom nga xamante ni daa fena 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 fen. Fii nag dëkk bu sell la, te maa ngi ci bërëb bu sell. Waaw, moo tax tey dama koy defar ba mu baax. Zawiya baa ngi nii, nit ñu baax ñaa ngi nii di ñaan ci Sénégal, bëgg Macky Sall toogaat ci réew mi. Ngeen fitnaal ñu, teg ñu stress, duñ ko nangu. Sénégal jàmm lañ ci bëgg ca kanam. Neexul ba neexul nag, mais Macky Sall mi ngi liggéey. Man Maguita maa ko wax, Macky ngi liggéey. Ku mu neex mi ngi liggéey, ku mu naqari mi ngi liggéey. Ma ne xale yi, man la Maguita, président mu ngi liggéey, dañ koy jox troisième mandat. Ah, sénégalais yaa ngi nii. Gis nga suñu yaay ju baax ji nekk sénégalaise, ñëw fii ziar si. Maman, comment tu vas? Ça va? Da ngaa ziar si? Yal na Yàlla nangu ziar. Ngeen ñaanal ñu rek Sénégal di am jàmm, président Macky Sall nekkaat ci réew mi. Waaw, incha Allah, incha Allah. Gis ngeen lii, waa yéen a dégg lii. Incha Allah, incha Allah. Amin, amin, amin. Su ma nekkee Fees nag, damay nuyu sama xarit Kodou Diagne, taalibe Serigne Babacar Sy bi. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Sama xelam ci yow, yaa Koura Macky, taalibe Cheikh bu ñaawul boobu. Omar Ndiaye, sa papa, yàlla na ko Yàlla xare aljana. Ñaan bi may ñaan fii, séddale naa ko Sénégalais yépp, di ko jox nag Koura Macky, mu tegal ma ko ci loxo ñëpp. Fàttewu ma nag sama damit, sama xarit Mbiri Diop, Françoise Hélène Gaye sax dama koy ñaanal. Bokkuñu diine, waaye ñun Sénégal la ñu ñor. Ñun daal waxuñu ku dëkk ci dëkk bi, ku defar dëkk bi la ñu wax. Macky ngi liggéey, point final. Maa ngi dugg fii nag ñaan samay soxla, ndax wax say dëgg moom jarul sax nekk fii di perdre sa temps. Imam Ndaw yàq Guy Marius Sagna moom di mel ni dàngenu France ak kurum xaq. Damaa bëgg ngeen may nit ñi jàmm, manipulation bi du jàll. Ak yéen waa activiste, yéen seen page bu perte boobu, ku leen déglu du def lu baax. Da ngeen a bon, da ngeen a soxor, da ngeen a iñaan, iññati iñña ñi bon. Mën ngeen cuw, mën caa mën cararam. Li Macky Sall di def nag, mënoo leen ci toq. Man Maguita maa samp sama nënd, maa rocce wii ma xale yi, maa rocceeku nag, maa bokkoon Pastef, maa bàyyi. Dégg ngeen, maa ngi fii ci zawiya bi. Damaa déplacé wu nag uniquement pour ñaanal président Macky Sall. Waa xanaa ay wax day vaay vaay. Maa ngi fii, fii laa nekk di ñaanal papay Omar Ndiaye, taalibe Cheikh bi. Encore une fois, yal na ko Yàlla xare aljana, yal na ay yaxam seddu ci suuf. Ndiaye jaata Ndiaye, borom xol bu rafet bi, Omar Ndiaye, Koura Macky, taalibe Cheikh bi, Kodou Diagne, taalibe Serigne Babacar Sy bi, Mbiri Diop Bappulo, yal na la Yàlla defal jàmm, may la wér, may la gudd fan. Ma ni leen fu ngeen bëgg ma teg ko fa rek, fa laa koy riic. Yéen waa APR, man nag ànduma kenn di tëgg, kenn corrompu ma, kenn xëccu ma, kenn liggéeyu ma. Maa gis li Macky di liggéey, mu saf ma, ma génn Pastef. Ok, président Macky Sall nag musuma koo saaga, musuma koo xañ, ndax man politique am intéressé wu ma woon. Xool naa ko, xoola xoola xool, bëgg koo bëgg ba sonn, mais fan yi dama koo bëgg ndax dafa yor Sénégal, téye ko ci loxoom di ko doxal. Ku mu naqari ak ku mu neex nga dee, Macky Sall moo fi nekk. Yéen ñooñu waa sàmm askan bi, duñ leen jox suñu réew mi ngeen koy lëbëje, wuyu yeeg bandi yi. Imam Ndao, yéen yow li nga def dañ cey dëgg suñu tànk ni pat. Xam nga li nga def, xam nga li nga wax. Ok, yow de dama laa xàmmee. Kumba, ça va? Mës naa ñëw sa kër, maa àndoon ak Adja Seck. Ça va, na nga def? Yaa ngi si jaww an? Waaw, Réga, ça va bien. Mamita, Magita, Tey damaa ñëwoon di ziar si, di ñaanal Sénégalais yi, di ñaanal président Macky Sall, di ñaanal Sénégalais yëpp, Yàlla may ñu jàmm, may ñu xéewal. Ah, non, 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 Casablanca laa jógee ñëw fii direct. Non, Adja gëj naa ko dégg, moom mi ngi xurib ga foofu mu dëkkoon ba tey. Man mi léegi maa ngi Casa. Waa, yàlla na Yàlla nangu ziar. Gis ngeen, xam ngeen ni kon fii miin naa ko, xam ngeen ni fii mosuma fee ñëw tey. Dama ne ngeen dem wax ci les femmes battues, wax ci taalibe yi ñuy dóor, wax ci polygame bi, góor ñi takk jabar di rangale di abandonné seeni jabar yi. Dama bëgg ngeen wax ci inceste, xale yi góor yi jàpp seen doom yi di leen tëddee. Dama bëgg ngeen wax ci viol bi li am Sénégal. Yu ci yooyu ngeen di wax, yéen waa Sàmm Askan Wi. Mais yéen mënu leen sàmm jukko yi parce que yéen déjà da ngeen a bon jukko. Ok, Magita nag moo ngi nii, maa ngi fay sama connexion, dugg ci biir def samay ñaan. Koura Macky, peace and love. Bapulo, xale bu jigéen boobu, nuyu naa la. Allez, partagé leen ko mu yaatu. Xéewal rek ak jàmm Sénégal, barki Sëriñ Babacar.